Asalaamaaleykum waa groupe SM Info International, nuyu naa leen baax, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax a baax, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku seen, di leen baalaax, di leen baalu di nuyu waa groupe yëpp, di nuyu monsieur Moustapha mi doon wàccee information yi si suba si, ñu koy nuyu bu baax a baax, di ko ziar, di nuyu sëñ Cheikh Mbacke, di nuyu aussi sëñ Salif Thioub, di nuyu mbokk yëpp, sëñ Moustapha Ñang bëgg ñebe, di nuyu Moustapha mi joxe information aussi, ñoo ngi koy nuyu bu baax a baax, di nuyu mbokk yëpp fa tabarakallah. Donc fi ñuy commencé information yi mooy États-Unis. Neen États-Unis dafa proposé plusieurs pays Sahel yi, muy Mali, Burkina Faso ak Niger, pour ñu jàppale leen ñu xeex lu jëm si wàllu terroriste yi, ñu jàppale leen ñu xeex leen, ñu xeex terroriste yi. Bu ko defee ñoom ñu jàpp, ñoom ñu mën a leen échanger ak maanaam daal ñu mën a am acte seen entreprise américain, maanaam accès si lu coom yi ak yi nekk biir Sahel bi ak seen or bi. Bu nu sukkandikoo si France 24 ak yeneen ressources, loolu daal États-Unis proposé pays Sahel yi. Ku nekk xam na ni administration Trump ak bay Joe Biden en 2020 ñoom dañu tegoon sanction waa trois pays yooyu, dañ leen tegoon sanction nii du leen jaay arme, du ñu jëfanteeg ñoom si lu jëm si wàllu commerce. Waaleykum salaam. Ak bu nu sukkandikoo si journal TAS, nee na jamono yooyu nag si lañu ñoom si lañu bëggoon jënd ay arme si américains yi, américains yi bañ, ñu dem si français, français yi bañ, si lañu wàllu ba di ko dem si russe. Léegi américains yi ñoom d'accord nañu pour ànd ak ñoom ñu xeex terroristes yi, mën nañ leen jox ay armes ak ay munitions, mais dañ koy weccee ak ay luccoom ak or ak yooyu. Looloon xamle ba tax nee na am na plusieurs maanaam responsable yu mag yu américains yi, ñoom dem nañu visite si semaine dernière bi, dem nañu Bamako ak Ouagadougou ak Niamey. Moom Rodolfo Atala, moom directeur adjoint principal bu yor wàllu chargé lutte contre terrorisme, moom ànd na si délégation américain bi bu ak Williams Stevens, moom mi nga xam mooy secrétaire d'état adjoint bi nekk bi yor wàllu politique américain yi biir Afrique. Nee ñooñu bokkoon nañ si délégation bi demoon si pays Sahel yi. Mais li naan sa noonu démb bu demee ba nangu tey, seen pexe dafa jubul. Man daal suma sañoon du nu am ak benn relation ak américain yi. Ba tey bokk na si information yi si groupe SM Info International. Moom Ukraine jox na États-Unis document boo xamante ni daal muy moo jëm si wàllu accord jëm si wàllu drone. Maanaam daal jébbal nañu États-Unis benn accord boo xamante ni muy États-Unis ak Ukraine ñoo si liggéey. Maanaam daal waxtaan nañ si ba juboo. Léegi document boobu, ginnaaw bi ko américain yi joxe ukrainien yi saytu nañ ko ba jox américain yi document bi di wane ni daal li leen américain proposé pour ñu am relation wala coopération jëm si wàllu defar drone ak ay munitions, nee na am nañ si ay déggoo. Bu nu sukkandikoo si ministre de la défense bu Ukraine, ñu naan ko Dani Subiyahal, ginnaaw bi mu amee rencontre ak envoyé spécial bu Amérique, ñu naan ko Kate Gulek, moom confirmé na ni délégation Délégation bi seen priorité mooy matière de défense, mooy li mais li gën a l'essentiel daal mooy ñu gën a yokk seen production munition ak ay drone pour mën a arrêter stock bu waa Russie. Moom ministre de la défense bu Ukraine aussi xamle na ni nee na ñoom ñaari réew yi waxtaan nañ lu jëm si wàllu création garantie sécurité bu fiable ak bépp nouvelle agression boo xamante ni war na jëm si Ukraine. Nee na yooyu yëpp waxtaan nañ si. Aussi tamit nee na waxtaan nañ si préparatif signé accord entre président Ukraine ak yu américains yi pour lu jëm si wàllu production ak jaayum drone. Si noonu si la ministre de la défense bu Ukraine si la xamle ni mi ngi jaajëfal général Golek moom ginnaaw ak États-Unis. Nee na mi ngi sant envoyé spécial bu États-Unis bi ak di sant réewam États-Unis si leadership bi nga xamante ne ni mi ngi koy ànd ak réew yu néew doole yi di leen jàppale, surtout Ukraine. Te nee na dara warulu ko pour lu dul jàmm daal. Loolu tax muy ànd ak leadership am bi mu doon muy ànd ak réew yi néew doole di leen aar pour ñu mën a am jàmm. Neen mi ngi si sant américain bu baax a baax moom Sobia. Ba tey bokk na si information yi si groupe SM Info International. Neenu Russie dafa wàccee tey bombe aérien biir Ukraine. Bombe bi mi ngi tudd FAB 250. Russie mi ngi ko wàccee si dëkk bu naan Kostiantynivka. Foofu la ko Russie wàccee tey, mais dëkk bi mi ngi nekk si région bu Donetsk. Nee na nga bombe am na bombe boo xamante ni laal na benn immeuble résidentiel. Immeuble résidentiel mooy immeuble boo xamante ni daal ñooñu daal tekki nañu dara si gouvernement wu Zelensky. Nen nag bu nu sukkandikoo si United 24, nee na quatre civil ñoom ñoom lañu gis si terrain boobu nga xamante ni bombe bi wàcc na fa. Quatre civils yoo xamante ni am nañ fa ay blessures. Ke nee na benn waxambaane boo xamante ni mi ngi am 26 ans ak trois femmes yoo xamante ni kenn ki 51 ans la am, kenn ki am 74 ans, kenn ki am 85 ans. Nen ñoo si am blessure, ñii si loxo bi, ñenn ñi am na ñoo xamante ni ay fracture, ay maam damm-damm la ñu am. Bu nu sukkandikoo si médecin yi daal, neenu daal ñaari nit ñoo si am gaañu gaañu yu méttee méttee métti. Nee na quatre personnes yooyu si am blessure, nee na ñaari nit daal ñoo si am blessure yu méttee métti. Ba tey bokk na si information yi, sëñ Moustapha Niang maa lay nuyu baax baax, di nuyu sëñ Saliou Talib, sëñ Saliou, di nuyu sëñ Salif Thioub aussi, di nuyu Sène, maa leen nuyu baax baax, di rafetlu ànd bi. Bu ñu sukkandikoo si journal The Guardian, dafa xam ne ni Yermak dem na Londres pour woo Zaloujny. Zaloujny nag mooy ex, moom moo yoroon commandant, moo yoroon force commandant bu armée bu Ukraine, moom moo ko jiite woon, moom Zaloujny. Ginnaaw bi ñu ko wàccee si lañ ko yóbbu Londres. Léegi ku nekk xam na ne amoon na ay information yu doon circuler di wane ni moom mii di Zaloujny, américain ñoo ngi koy préparé pour mu wuutu Zelensky. Mais bu ñu sukkandikoo si journal The Guardian, neenu Yermak dafa demoon biir Londres di gise fekk Zaloujny pour daal invité que mu ñëw rejoindre seen équipe Équipe bu Zelensky si prochaine élection yi war a am. Mais nee na Zaluzhny dafa bañ. Bu nu sukkandikoo si source journal bi, dafa xam ne ni Zaluzhny daf ko assuré que ne dafa assuré Yermak que ni moom du critiquer mukk publiquement Zelensky tant que ñoo ngi si guerre. Nee du ko mas a critiquer. Aussi tamit moom bu fekkee ni nee na aussi tamit du mën a du mas a du maanaam du créer benn mauvaise surprise pour président Zelensky. Mais moom bu demee bay décider pour lancer politique, dana ko def, dina ko xamle te ñëpp dinañ ko xam. Maanaam daal bu fekkee ni dem na ba war a lancer parti politique wala mu war a ñëw fekk si Zelensky jàppale ko si élection yi war a am, neen yooyu yëpp bu fekkee war na am, moom dina ko xamle. Mais instant bii nii moom pareegul pour fekk si équipe bu Zelensky pour ñu préparer prochaine élection yi war a am. Bu fekkee ne prochaine élection yi nag moom mooy bu fekkee accord de paix am na, si la ñuy jàpp date bi ñu war a defee élection yi. Ba tey bokk na si information yi, Mohamed, maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Mais nen président Pologne ñu naan ko Karol Nawrocki dafa opposé veto am benn loi bu nu bëggoon teg pour dimbali waa Ukraine. Nee na président kii Pologne bu bees bi dafa moom daal nekk na koo xamante ni mu taxawee nii nekkul li gën ci Ukraine. Moom mi moo remplacé Duda. Ku nekk xam ne Duda moom pro européen la woon, mais Karol Nawrocki mi moom ak li mu bëgg mooy que ni dimbali gi ni dimbali Ukraine ñu arrêté ko, ndaxte moom neenu loi boobu moom moo utiliser droit de veto am ba loi bi jàllul. Ba tax na vice premier ministre polonais ñu naan que Krzysztof moom dafa critiquer décision bi Nawrocki jël. Moom ginnaaw nee na ginnaaw première Nawrocki moom moo coupé internet bi Pologne doon jox Ukraine. Moom moo ko coupé si benn si loi boobu, ndaxte nee na citoyen Ukraine ñi ñoom daan nañ am accès si internet Starlink gratuite, te Pologne moom moo ko doon jënd chaque année. Ndaxte ku nekk xam na ni Starlink ñoom début guerre ba kii moom Elon Musk dafa leen ko mayoon gratuitement, mais par la suite dafa ni ko bu ngeen fayul, dafa ne bu ngeen fayul dama koy coupé. Si la ko coupé, bi mu ko coupé nag si la Pologne jël initiative di ko fay chaque année. Léegi président bi moom bi mu ñëwee dafa coupé internet boobu. Aussi tamit loi bi nga xamante mooy waral ñu dimbali Ukraine lu jëm si wàllu ay munitions yooyu, moom dafa utiliser droit de veto am ba loi ba jàllul. Nee mu nekk loo xamante ni daal mën na dagg diggante Pologne ak guerre Ukraine bi si jàppale gi nga xamante ni ñoo ngi ko doon jàppale si wàllu seen stockage ak wàllu sécuriser gouvernement bu seen gouvernement bi. Moom nag moom fan yee passé la, 6 mois yële passé la remplacé président Duda moom mi. Ba tey fële si Ukraine, neenu Zaluzhny moom si fàttali JD Vance, ginnaaw bi mu moom vice président bu américain JD Vance, ginnaaw bi mu jàppanteleeg Zelensky biir Maison Blanche, neenu bi mu paree dafa woo Zaluzhny doon ko proposé fauteuil bu président bu Ukraine. Nee na mais nee na président, nee na moom Zaluzhny dafa bañ loolu. Bu nu sukkandikoo ci journal The Guardian te Live Ukraine Media jàllale ko. Nee na Zaluzhny ba nee na ay bare na si ay partisans am ñu bëri xamuñu lan moo tax mu Mu bañ, mais principe am la. Aussi tamit ñoom li ñu xam ne mooy que ni Ukraine, ginnaaw bi ñu ko humilier, Ukraine, ginnaaw bi ñu ko humilier, maanaam dafa bëgg a xamle ni Ukraine actuellement ni le fait que ñu xeex ak moom, nangu suuf su bëree, loolu mi Zaloujny daf ko jàppe humiliation. Ba tax na nee na ginnaaw bi ñu ko humilier, li nu war a def mooy que ni reste di nekk benn. Moom la nee na source bi loolu la wax ni loolu la Zaloujny xamle que ni daal li nu war a def mooy ñu nekk benn ginnaaw bi ñu humilier. Ba tey bokk na ci information yi ci groupe SM Info International. Même chancelier bu Allemagne ak chef de parti christianisme démocrate bu Allemagne, ñu naan ko CDU, ak Fritz, ku ne xam na ni ñoom ñaar ñoom ñoo def benn coalition, ñu jiital Friedrich Merz pour mu nekk chancelier bu Allemagne. Nee ni ñoom actuellement nii li ñuy waxtaane mooy possible lu mën a nekk la ñoom ñu représenté seen candidat président bu Allemagne, seen moom ñu jiital kii di Ursula von der Leyen, moom mi nga xamante moo jiite commission bu yor wàllu européen. Nee na moom lañu bëgg a jël def ko seen mbër pour mu nekk président Allemagne ci élection yii di ñëw. Élection yi nag 2027 la. Bu nu sukkandikoo ci magazine Der Spiegel, magazine allemand la, moom Ursula von der Leyen allemand la. Léegi ñoom c'est coalition bu bees bi nga xamante ñoo fa toog te Merz jiite leen, ñoom li ñu bëgg mooy Ursula von der Leyen nekk seen candidat ci présidentielle bii di ñëw. Ba tey bokk na ci information yi ci groupe SM Info International. Neen Ukraine moom Zelensky dafa xamle ni Ukraine war na mën a jot 1 milliard de dollars par mois. Nee na weer bu jot Ukraine war na mën a jot lu toll 1 milliard de dollars pour di ci jënd ay armes. Ku nekk xam na ni guerre moom di guerre dafa cher, guerre lu cher la. Aussi tamit Zelensky nee na actuellement ni ñoom ñoo ngi waxtaan seen production nationale, maanaam production nationale, maanaam defar gi nga xamante ñoo ngi koy di defar drone yi ni drone yi seen biir réew, mooy production nationale. Maanaam lu mën a nekk la ñu collaborer wu ak seen partenaire européen yi pour ñu mën a investir ci biir Ukraine. Ñoom seen partenaire mooy européen yi. Ku nekk xam na ni bagage yi dugg biir Ukraine ak yooyu lu si bëre européen yi ñoom ñoo ko fay dugal. Ba am na ay bombe yoo xamante ni sax fan yii paase maa ngi koy jàllale, mooy bombe boobu rek, ba bombe bi ma jàllale woon fan yi, ñuy xamle ni bombe boobu dañ ko benn député russe dafa xamle ni man ñoom li ñu jàpp mooy que ni ay pièces u britannique la, te lu mën a nekk la bombe bi ñu indi ko biir Ukraine semblé ko fa. Mais di jàlli ñoom li ñu jàpp daal mooy que ni Ukraine defu ko, defaru ko. Moom daal Zelensky looloo nekk ci boppam, gën a yokk production bi biir Ukraine, bu ko defee ñu mën a jàkkaarloo ko Russie ba tekk loo xamante ni daal dana tax mu arrêté guerre bi. Loolu Zelensky xam ne ci Kiev Indépendance. Ba tey bokk na ci information, moom Donald Trump tey dafa waxati ni guerru Gaza mën na jeex fii ak 2 wala 3 prochaines semaines. Nee na guerru Gaza mën na jeex fii ak 3 semaines. Mais journal bii di Entre Guerras moom dafa xamle ni lii Trump wax ne ko c'est la première fois mu wax ko. Njëkkoon na annoncé délai 2 semaines, ba yàgg mu mujj ko Mu mujj si génn. Mais daal bu fekkee ni événement bu majeur am na rek moom, surtout muy national wala international, dafa mel ne day jël, moom Trump dafay jël wax loo xamante ni daal amu si ay information yu leer, ba tax muy jóg mu jékki-jékki rek di wax n'importe quoi si guerru Gaza bi. Ndax njëkkoon na joxe 2 semaines, ak tey nag li mu waxaat mooy fii ak 3 semaines guerru Gaza ak Israël mën na jeex. Loolu la Trump xam ne. Bu dee Donald Trump moom nee na moom li mu bëgg mooy remporter prix Nobel de la paix, ba tax na lu jëm si majorité bu communauté bi ñiy voté daal, ñoom gis nañ ni daal ñu si bëri boog gis nañ ni mën na ko gagné. Ba tax na neenu si dernier mois yi moom mi ngi def ay effort pour mën a gagné prix boobu, prix pour mën a mérité ñu jox ko prix Nobel de la paix. Mais mooy nee na mooy ne mooy trois cinq ne lu tolloo ko trois ba cinq parlement norvégien, ñoom seen bokk ci comité bi, ñoom dañu critiquer Donald Trump publiquement. Ginnaaw bi actuellement ni pour ñu joxe prix Nobel de la paix, 100 jours moo ci des. 100 jours mooy 100 jours mooy 3 mois 10 jours su ma juumul. Waaw, 3 mois 10 jours, 30, 60, 90, 100, 3 mois 10 jours lay doon. Donc neenu Trump mën na am succès pour gagner ko, ndax démocratie bi mu wane biir États-Unis lu mën a nekk la. Journal bi ne lu mën a nekk la, mais daal am na yenn membre yoo xamante ñoom ouvertement dañu critiquer Donald Trump. Nee na lu jëm si wàllu judiciaire, maanaam daal nee na Trump daal lu jëm si wàllu yoon daal sàmm ko, maanaam day def lu ko neex. Ndax boo xoolee si waa CPI ni mu def ak waa CPI, nga xam ne moom faalewul affaire yoon. Mais par rapport ak administration Joe Biden, ba tax na moom kooku nga xam bokk na su comité bi dafa xam ne ni daal Trump daal mënul. Keneen ki dafa ni, kenn ki moo wax loolu, mais keneen ki dafa xam le ni, xam nga ñoom quatre ñoo ko critiqué, deux ñoo ko critiqué publiquement, mais yeneen deux yi ñoom ku nekk da nga joxe sa raison. Kenn ki moom moo njëkk a joxe que ni maanaam daal moom li fi mu gën a critiqué, fi mu critiqué Trump daal mooy que ni lu jëm si wàllu yoon daal moom sàmm ko. Aussi tamit keneen ki moom dafa xam le ni Trump mënul gagné prix Nobel de la paix bi, ndaxte date bi si mois de janvier la nommé, la ñu joxe woon ñi nu nominé, te boobu fekk na moom mi toogagul woon. Kon daal li moo xamle mooy que ni pour mu gagné waat ko daal, pour mu gagné ko moom mi Trump, beneen année bi lay doon. Mais actuellement nii administration Trump ñoom la ñu nommé. Mais aussi tamit nee na am na ay Norvégiens yoo xamante ni ñoom li ñu bëgg mooy garder porte ouverte bu fekkee ni maanaam daal maanaam mën na am buntu pour gagner prix boobu, bu fekkee ni waxtaan bi nga xamante ni am na diggante Russie ak Ukraine réussir na ko ba jàmm am. Neen fekkee ni loolu bu fekkee ni loolu réussir na ko, lu mën a nekk la moom mu gagner prix Nobel de la paix boobu moom Trump. Ba tey bokk na ci information yi, ñoom waa Chine, bu nu sukkandikoo ci Guo Jiakun, moom yor porte parole bu ministre Chine bi yor wàllu affaires étrangères, dafa xam ne ni Chine ñoom, lu jëm si wàllu génn, maanaam waa Chine ñoom dañu bañoon ñuy envoyé ay casque bleu biir Ukraine. Mais journal bu nu sukkandikoo si Sputnik dafa xamle ni Chine dafa mel na loolu mu bañoon, dafa mel ni mi ngi si génn, mi ngi si bëgg a génn, ndaxte tey biñ ko laajee porte parole ministre bi yore affaires étrangères tey, li mu xam ne mooy que ni ñoom li nu bëgg mooy que ni voie bu claire, maanaam lépp lu ñuy def daal nañ ko teg si yoon. Bi ko journaliste bi laajtee que ni yéen, est-ce que ba léegi yéen a ngi opposé wu si lii di envoyé ay casque bleu biir Ukraine, si la xam leen ni daal lépp lu nu mën a teg lu nekk daal na doon lu leer. Ba tey bokk na si information yi, moom secrétaire d'État américain Marco Rubio dafa xamle ni ñoom dinañ ubbi enquête si lan li waral américains yi génn biir Afghanistan. Ñu ne seen militaire américains yi génn biir Afghanistan, li ko waral, ñoom dinañ si def enquête si weer yi di ñëw, lan moo waral ñu génn fa. Dafa mel daal américains yi dañ commencé di regretter le fait que ñu génn biir Afghanistan. Ba tey bokk na si information yi tey, Trump tey li mu wax mooy que ni ñoom États-Unis lu mën a nekk la ñu jox seen loxo Chine pour ñu am relation bu formidable, lu mën a nekk la. Mais nee na loxo boobu daal ñu ko bëgg a tàll, ñoom dañ si am doute daal. Aussi tamit Trump nee na ba léegi ñoom bëgguñu jeu ak Chine, ndax bu fekkee ni dañu jeu ak Chine, li ñuy def mooy yàq Chine, dañuy yàq, dinañ yàq Chine complètement complètement. Maanaam daal li mu bëgg wax mooy que ni bëggul guerre ak Chine, mais bu fekkee ni guerre na ak Chine, dina yàq Chine. Loolu Trump xamle. Même Trump sax si beneen information xamle na ni lu mën a nekk la mu gisee ak Kim Jong mi jiite Corée du Nord si année yi, si semaine, si kii yi ñu jëm daal, lu mën a nekk la mu gisee ak moom Trump. Loolu aussi tamit xamle na ko. Te ñoom rakku Kim Jong bi moom, li mu waxoon américain dafa leer, dafa ni daal, dafa ni pour ñu toog ak yéen di waxtaan ak yéen daal, lenn kese mooy nekk, mooy que ni ngeen reconnaître sunu arme nucléaire yi. Ba tey bokk na ci information yi, neenu Venezuela déployé lu tolloo 15 000 soldats pour gën a renforcer seen présence militaire ci frontières yi, seen frontière ak Colombie. Bon, ministre bi yor wàllu relation intérieure bu Venezuela, ñu naan que Diosdado Cabello, dafa annoncé ni ci lundi bi ni zone P numéro 1 dafa correspondre état bu, maanaam da état bu Venezuela. Ba tax na neen lu jëm si wàllu Táchira ak Zulia, nga xamante ne frontière Colombie, ñoom dinañ fa teg ay hommes yu actif. Ba aussi tamit mi vice président bu ak moom yor secrétariat bu politique bu ak sécurité citoyen ak lu jëm si wàllu jàmm, aussi tamit xamle na ni président bu Venezuela moom Nicolas Maduro joxe na ndigal que ni nañu gën a renforcer opération yi ñuy def si, maanaam opération militaire ak yu policier, neen nañ ko gën a renforcer, maanaam policiers yeeg militaires yi nañ leen gën a renforcer. Donc li ñu si dolli rek mooy Trump tey dafa xamle ni nee na Vladimir Poutine nee na bëggul gisee ak Zelensky. Journaliste bi laaj ko lan moo tax loolu, mu ni ko xanaa neex ko. Waaw, Poutine daal nee na bëggul gisante ak Zelensky. Ndaw si laaj ko lu tax loolu, mu ni ko xanaa neex ko. Loolu la Trump xam ne tey. Donc mbokk yi, xam naa fii laa leen di tàggoo, di nuyu gaa yëpp, di leen jaajëfal, di leen wax ni jaam ak jaam, yàlla na Yàlla sax bu saba ak jaam, incha Allah.